Bonjour patriotes du Sénégal, na ngeen def? Ma defal leen journal patriotique tey dimanche 11 août 2024. Ma koy commencé na déplacement bi nga xam ne monsieur le premier ministre Ousmane Sonko dem na ko defi fële ca Rwanda. Donc moom fekkee na prestation de serment wu président Paul Kagame. Nii lañ ko teeroo.
Son Excellence Monsieur Ousmane Sonko, Premier ministre de la République du Sénégal.
Voilà, monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, ñu ngi koy xaar suba fii ci Sénégal. Leneen li mooy monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw Jeux olympiques yi tey jeex na, def na benn post ci réseaux sociaux yi di wax ne suñu athlètes yi fële ci Jeux olympiques yu Paris 2024 yi wane nañu seen njàmbaarte ak bëgg bi ñu bëgg suñu couleur nationale yi. Maa ngi leen di xamal ne maa ngi ci seen wet, gouvernement bi tamit taxaw nañu pour jàppale leen, dooleel leen. Maa ngi leen di tamit fàttali ne coono bi ngay am tey, suba dina fay. Voilà, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo bind loolu. Leneen li mooy général Birame Diop dafa demoon fi nga xamante ne moo di ci réewu Côte d'Ivoire ngir daje ki nga xamante ne moo di ministre de la Défense di Téné Birahima Ouattara, di frère u président Alassane Ouattara, moom mooy ministre de la Défense foofu noonu. Donc ñoom ñaar daje nañu, waxtaanee nañu li nga xamante ne moo di coopération militaire et sécuritaire bi war a am ci diggante suñu ñaari réew yi, ak aussi yëngu-yëngu yi nga xam ne am na ci biir CEDEAO. Donc ki nga xamante ne moo di ministre de la Défense bi remercier na ki nga xam ne moo di suñu général Birame Diop, ministre des Forces armées, ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci 64 ans d'indépendance su Côte d'Ivoire. Mais tamit mu ngi rafetlu bu baax relation xarito yi nga xamante ne dafa am ci diggante Côte d'Ivoire ak Sénégal. Semaine bi ñu génn nii, ministre de la Santé et de l'Action sociale, docteur Ibrahima Sy, àndoon na ak général Birame Diop, ministre des Forces armées, pour visiter ji hôpital principal de Dakar. Visite la ndax boo xamante ne yëgle wuñ ko, dañoo jékki-jékki rek na fa dareet yegg si. Mu nekk nag visite boo xam ne dañu demoon pour xool bu baax infrastructure matérielle de santé bi fa nekk, nan lañ koy gën a renforcer, nan la ñuy defaree conditions yi ñuy fajee ñi nga xam ne ñooy population bi. Donc visite boobu noonu tax na ba ministre yi waxtaan ak personnel médical bi nekk ci hôpital principal bi. Constaté nañu tamit li nga xamante ne mooy effort yi ñoom ñi fay liggéey yi ñuy def yi. Visité nañ tamit unité yi nekk ci hôpital bi yépp, xool nañu projet yi, xam nañu lan lañ fa war a defar. Donc ñoom wax nañ ne dinañu gën a liggéey pour que ñu mën a garantir li nga xamante ne moo di accès aux soins pour ñi nga xam ne ñooy population sénégalaise bi. Ki nga xamante ne mooy suñu ministre de l'Environnement di docteur Daouda Ngom, voilà, moom moo nekkoon président jury wu soutenance yi nga xamante ne ñu ngi doon am ci université Assane Seck bu Ziguinchor. Donc moom mu ngi doon def ay félicitations envers ñi nga xam ne ñoo doon présenter seen ay thèse foofu. Bi mu paree, dem na fi nga xamante ne moo nekk ci Ziguinchor, dañ doon organiser benn journée reboisement fële ci Diembéring vendredi 9 août bii nii. Donc moom ministre de l'Environnement demoon na foofu noonu pour teew fa. Tey tamit ci dimanche 11 bi demoon na foofu noonu, ndax am na beneen activité buñ fa doon def, muy forum foofu ci Bluff, environnement et développement moo nekkoon thème bi. Leneen li mooy monsieur le ministre du Travail, de l'Emploi et des Relations avec les institutions, moom dalaloon na ñi nga xamante ne ñoo di waa mine boobu di Sabodala Gold Operation, muy filialu société canadienne bi di Endeavour Mining. Voilà, donc représentant wu direction bi ñoom demoon nañu ànd ak tamit employé yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon di kaas ba daal di defoon seen grève boobu ñu defoon. Dem nañ, toog nañ, waxtaan et tout, mais jubóowuñu daal ci kàddu. Ñoom dañoo mujjee wax ki nga xamante mooy autorité bi di ministre bi pour que no constaté ne ñoom jubóowuñu ak direction bi ci kàddu daal, même si ministère bi nee na ñoo ñële na la direction bi jéem nañoo def ay effort, mais daal ñoom ñi nga xam ne ñooy employé yi, ñoom jàpp nañ ne seen ay intérêt nekkul ci liñ leen di proposer. Donc ba léegi jubóoguñu ci kàddu, voilà, mais pare nañ pour continuer waxtaan yi. Leneen li mooy l'honorable député Guy Marius Sagna mu ngi ñuy xamal ne convoqué nañ ko ci benn réunion boo xamante ne ñu ngi koy amalee fële ci Abidjan du 12 au 16 août 2024, donc à partir de suba. Thème bi nag mooy parlement CEDEAO ban njëriñ la am si nu ñuy defaree, bindee ak.
Toppee budget wu communauté CEDEAO bi yépp. Donc commission bi nag, commission mixte la boo xam ne dina dajale administration, finance, budget, commission compte public, commission politique, macroéconomie ak recherche économique. Ñoo ñëpp ñoo ciy daje. Mu leen di fàttali ne bu ngeen amee seen ay soxla yu ngeen ko war a wax, mën ngeen ko bind au 77 431 31 74 wala 78 953 97 99. L'honorable député Guy Marius Sagna nee na depuis bi mu waxee ne dina dem fi nga xamante ne moo di Abidjan, dina dem tamit fi nga xam ne moo di Togo, dem tamit fi nga xam ne moo di Abuja, li muy dégg li yépp mooy moytul de, bu fa lekk, bu fa naan, xoolal bu baax déplacement yi nga xam ne moom ngay def, bu fa sax dem boo mënee. Nee na nax lii mooy wane ne CEDEAO lii mooy bilan wam, institution boo xam ne am na fi 50 ans, maanaam année prochaine lay am 50 ans. Citoyen Afrique de l'Ouest yi yépp daal di koy ragal, di leen di wax ne ay empoisonneur lañ, ay assassin lañ, reykatu nit yi. Mu ne leen peuple CEDEAO bi ñoom duñu ay peuple empoisonneur, duñu ay peuple assassin, mais lenn moom xam nañ ko, mooy ne Sankara dañ koo rey, Modibo dañ koo rey, Cabral, Lumumba, Mulele, Osende Afana, Félix Roland Moumié, ñoo ñëpp dañ leen a rey, waaye ñoom am nañu ay héritier, maanaam ñu leen doon. Moom député Sénégal la, député ivoirien la, donc amul kenn ku ko mën a menacer ba li mu war a def du ko def, ndax Afrique bu bees dañ koo soxla te Afrique bu bees dina am. Leneen li moo di Moussa Bala Fofana, di ministre de l'Urbanisme, des Collectivités territoriales et de l'Aménagement des territoires, moom demoon na fële ca Ziguinchor pour inaugurer, lancer li nga xamante ne moo di semaine de l'état civil. Bu mu jëlee kàddu ndax foofu noonu am na yu bari yum fa wax ci li nga xamante ne mooy noonu la ñu war a doxalee léegi li nga xamante ne moo di état civil yi, digitalisation beeg yooyu noonu yëpp, matériel bi nga xamante ne programme Nekkal jox na leen ko. Wax na tamit ne président de la République dafa joxe ay ndigal, daal di wax ne nañu gën a gaawal li nga xam ne moo di nu ñuy beesalee état civil yi ak ni ñu koy digitaliser, maanaam ak ordinateur yi wala téléphone yi, ñu mën a am suñuy kayit nu mu gën a yombee. Donc premier ministre dina woote pour que ñu def conseil interministériel ci sujet boo xamante ne état civil lay doon. Leneen li mooy Jean-Baptiste Tine, le général ministre de l'Intérieur, recevoir na délégation américaine boo xam ne dañu war a liggéey ak ñoom ci wàllum sécurité pour que ñu gën a jàppalante ci li nga xam ne moo di coopération en sécurité. Li may terminer mooy monsieur le ministre de la Justice nee na prison bi nga xam ne ñu ngi ko doon tabax ci Diamniadio, mu am 2500 places, dañ koy récupérer léegi. Gendarmerie lañ ko joxoon, mais ñoom jëlaat nañ ko, donc dina opérationnel du yàgg dara dara dara. Donc ñi ca war a dem xam nañ seen bopp, waajal leen.